Sama gars yi, tey ñoo ngi fii si Terminus Liberté 5, ñëw si daral bi nga xam ne ni que gars yi dañuy jaay xar. Tur bi naka la ñu bari nga présenté?
Cheikh Omar Dieng la, maa ngi dëkk Castor. Nekk fii Terminus Liberté 5. Waaw, xar yi fii moom ay différence de prix la quoi. Mu fay xaru 300, xaru 200, 150, maanaam am na kii yëpp kii yëpp quoi.
Xar bu gën a ndaw ñaata la fii?
Boo xool fii, am na fi ay 140.
140 000 moo gën a ndaw.
Waaw.
Gën ba gën ngaa cher?
Gën ngaa seer am na 300.
Ba 300 000. Donc xar yi ren moom wàññeeku nañ quoi, prix bi.
Waaw, xar yi moom wàññeeku na quoi bu baax.
Ok.
Waaw.
Mën nga ñëwoon exactement xar yi nga xam ne nekk moom mooy jar 150 000 ba 140 000. Xar yi la xanaa?
Comme tey xar bi, waaw.
Bi mooy jar cent.
150, 160 dañ koy jaay xar yi.
Xar yar la wala?
Xar yëpp ay xar yar la.
Ah, yaa leen yar fi Dakar nga leen yare?
Yëpp leen tax. Waaw.
Ok, xar bi moom ñaar lay jar? Bi moom baax na.
Waaw, xar moom boo xoolee sax moom jar na quoi moom.
Ah, jar na pare.
Xar yi ngay xool ñoom.
Ñu noir yi, waaw.
Seen biir.
Ah, jar nañu pare. Ok, léegi xar bi nag, xar bii nii am tip tip yi nii, xar bi moom jar na. Bi ñaata doon jaaye?
Moo nekk nii.
Ah, moo taxaw.
Waaw, moo taxaw nii.
Bi ñaata doon jaaye?
220.
220 000. Ah ok, xar bi ñaar laa ko mën a amee? Xar bi ñaar laa ko mën a amee?
Xar bii nii, xar bi mooy fay 190 ñu jox la ko.
190 seerul. 150 baax na. Xanaa gis, mais xanaa gisoo xar bu président Diomaye jënd?
Ah.
Président Diomaye xar bu mu jënd.
Ah waaw.
Mais xar yooyu 150 lañ ko jaayee na wala 200 000?
160.
160. Tuutiwul.
160 ñu jox la ko jaay. Non, mais loolu ay kii la rek, xam naa gars yi.
Lu nekk président moo tax ñu
Non, c'est ay message rek yu gars yi di.
Ah, dañuy jàllale message quoi.
Xam la di maanaam di wan ni gars yi, xam nga rek affaire yi méttiwul quoi. Comme man xam nga tey jii président tey jii bu ko neexoon mën na jënd xaru 5 millions wala xaru 4 millions. Mais tey jii il faut que tey jii moom mu defee noonu ngir nit ñi, gars yi mën a kii quoi, xam nga.
Waaw, mën a joxe exemple xar yi seeru quoi.
Nekkul ne affaire yi da war a may ay xaru 250 000, da war a may xaru kii.
Ok.
Ça dépend rek sa poche.
Xar bi Sa poulailler dafa dem fële wala?
Fu mu toll. Sa place, waaw, dafa dem ba fële, waaw.
Xar bu noir bële bii nii waaye bi ñaata la? Day ba am lu ñuul bële kuy bay.
Non, xar boobu nekkul sama place. Beneen.
Ah, benn place la nekk. Ah ok, yow sa place ci la yem.
Waaw, fii waaw.
D'accord, ana xar 300 000 bi la?
Waaw, mooy ko bu weex boobu, waaw.
Bu weex jaragul.
Non, jaragul.
Donc ñaari xar 300 000 ñoo fa des yoo xam ne jaragul. Ñaari xar 300 000 ñoo fa des.
Ma xool, benn bi 300 la, benn bi 280, mooy bii bu weex bu noir blanc bi, borom teg bu noir blanc bi.
Ah, bële, ah. Bii mooy jar 200. 280. D'accord, léegi looy wax client yi? Nga leen.
Ah mais dara, xanaa di leen xaar rek ngeen ñëw, di ñaanal di ñaanal ñëpp. Waaw, di ñaanal tam ku amul Yàlla wërsëgal la may la loo kii, di ñaanal ñëpp daal.
Yàgg ngeen fi Yàgg ngeen di jaay si terminus bi nii?
Di jàmm. Waaw, terminus moom yàgg nañ fiy jaay daanaka fi moom. Waaw, ça fait des années moom ñu ngi fi di course quoi.
Kon xar mën nañoo xar ren du manqué?
Non, yaakaaruma ko de, yaakaaruma ko de. Daa koy xaalis kañ lay wax dëkk bi, mais xar moom gis naa ni moom, ah waaw, kii moom di nga am xar quoi.
Dëkk bi dafa jamaay wala dafa mag? Dëkk bi daa jamaay ah.
Non mais dëkk bi c'est normal parce que dañuy doog a jógee ci élection tamit, foog gars yi taaxirlu quoi.
Xaar tuuti quoi.
Xam nga ak gouvernement bu bees yi noonu demee quoi.
Jàpp si quoi.
Waaw, foog gars yi jàpp si.
Yàgg ngaa jaay xar?
Waaw, yàgg naa jaay xar kañ.
Combien d'années?
Waaw, ay environ presque ay benn après ay 10 ans yooyu noonu.
10 ans ba nga dalee jaay xar ba léegi.
Waaw.
Est-ce que mos ngaa dese xar yu bari?
Mos naa dese.
Xar yu bari nga xam ne bi nga jaay moom bari na, des na ay 10 wala 20 wala 30?
Non, franchement pas.
Ah.
Non.
En général ñaata nga doon dese?
Ay loolu ay benn yoon la xaw ma ñaar yoon, ay ñett xaw ma ñeent ak yooyu daal.
Ah, daaw ñaata nga dese?
Daaw non, daaw jaay naa lépp.
Daaw lépp nga jaay. Ren ñaata xar ñoo des exactement sa gétt pour mu jeex?
Ren à peu près des na, boo xoolee pratiquement moitié bi moo des.
Ah, moitié moo des.
Pratiquement waaw, moitié bi moo des. Boo xoolee xale xar yi ma tax seen béjjén taf ay kii noir yëpp.
Jar nañ quoi, jar nañ, ok. Waaw, benn, waaw.
Donc nañu quoi.
Ok, ah kon gars yi dañuy jënd xar ba pare bakk fi quoi pour
Waaw, loolu la, parce que xam nga tam léeg-léeg yenn gars yi amuñu espace bu ñuy denc xar. Loolu la, mais nag damay obligé tamit.
Xar bële jar na, xar bëri na lañ jar na.
Voilà, waaw, boobu yëpp jar na.
Mais ñaata nga jaayee?
Day ñaata nga jaay?
Non, mais ñu ko jaayee 200.
200, waaw, pour naa baax na 200 de, bu dee xar yar la moom baax na 200.
Xar yar la, xar yëpp.
Xar yar lañ, baax na 200.
Ba tey nekkoon fii di daw.
Yow fan nga fan mooy sa berger, fan la nekk?
Man maa ngi dëkk Castor, mais sama berger mu ngi Bambilor.
Ah, Bambilor ngay denc xar quoi.
Maa ngi denc xar foofu noonu sama kër. Mais sama kër famille, maa ngi dëkk Castor fii.
Castor, ah d'accord. Donc yàlla na Yàlla def xar yëpp jeex avant Tabaski bi. Donc sa dernier mot, looy wax?
Amiin, waaw, mais dara, di la sant, di la gërëm. Xam nga initiative bi nice na, xam nga.
Ñu bàyyi la nga joxe sa numéro aussi.
Loolu la quoi.
Pour gars yi mën a woote.
77 la, 148 13 13.
Jaajëf, tur bi?
Waaw, Cheikh Omar.
Cheikh Omar.
Cheikh Omar Dieng.
Cheikh Omar Dieng, jaajëf Cheikh Omar.
Ok, merci waay.
Merci. Présentu, tur bi naka la?
Matar Mané.
Matar Mané, yaa ngi fii si terminus Liberté 5.
Liberté 5.
Tey gis nañ xar yi, yow yaa ko moom, xar yàlla. Mën nga ñoo wax prix bi gën a ndaw ak prix bi gën a mag?
Waaw, xar moom xam nga ne jaayam xar, prix moom du fixé fixé.
Ah, amul.
Amul ci xar.
Waaw, mais yow ak sa gétt gi nga xam ne ban moo gën a ndaw ak boo gën moo gën a mag?
Soo am na xar 250 000, am na xar 200 000.
D'accord, kon yow à partir de 200 000 ba 250 000.
Am na xar 300 000.
Bii xar bi ñaata lay jar?
Bi biir 350.
350 bi nga koy jaay. Bi moom xar yar la moom. Bi est-ce que mag la?
Bii xale la.
Xale la, ah.
Tchadien la.
Ban race la?
Tchadien, Tchadien.
Tchadien. Yaa ko juddee? Ah, dan la ko jaay ba mu nekkee xale la nga ko jaay. Ñaata la ko jaay woon?
Waaw, yaa jël xar bi xale boobu yaa jël xar bi.
180 ba mu nekkee xale. Kon def na si yow ay mois.
Kii ay 5 mois.
7 mois.
5.
Ah, macha Allah. Kon xar mi instant yii ñaata am na at wala mu Amul at mu toll nii.
Amul at wala amul.
Ah, macha Allah.
Amul at de.
Donc xar bi moo gën a war a gën a cher si gétt gi.
Kii nii sax, kii tey am na yoo xam ne tey boo ko gisee, dañ def 500 000, waaye duñ ko rey.
Dañ koy denc.
Race yi ngay gis nii façon léegi pël yi ñoo koy liggéey ak séeréer yi.
Waaw.
Mooy race yi ngay gis nii yii. Mais kii boo xoolee nopp ni mu réyee ak nopp ni mu Bi moo gën a kii sax.
Bokkul, waaw, bokkul. Waaw, bii noonu bi soo ko gisee, bii moom race la moom.
Mais boo xoolee kii bi nga nopp ni mu réyee.
Tchadien, ah.
Waaw, xool kii nopp ni mu réyee.
Ok.
Xam nga ak kii nopp yi xam nga Ah waaw, léegi séeréer yi ak pël yi dañuy ñëw.
Bokkul, bokkul, bokkul. Dañuy def, dañuy croiser.
Jënd kii.
Def leen croiser quoi.
Croisé leen. Mooy mbote yi nga gis nii mooy mbote yi nga gis nii.
D'accord. Ah ok, yaay mbote la. D'accord. Bii moom xale la moom.
Yëpp ay croisé la. Kii moom pur sang la.
Ok. Donc gis ngeen xaram yi, xar yi rafet na moom. Ñoom ça se voit que ay xar yar lañ. Ñoo ngi fii si terminus Liberté 5. Xam naa après dañ leen bàyyi ñu joxe seen numéro téléphone, ngeen mën ta woote. Tur bi, numéro bi nan la, ñaata la pour ñu mën a woote?
060 42 10.
060 77.
060.
42 10.
10, waaw.
Ok, 060 42 10, su ngeen wootee rek di ngeen leen fekk fii si Liberté 5.
Incha Allah.
Incha Allah. D'accord, mais yàgg ngeen fii si jaay xar?
Waaw, ñun lii mooy suñu métier.
Moo suñu métier.
Ah, moo seen métier.
Amul métier.
Waaw, lii mooy suñu métier.
Ah, ok.
Ñun ñëpp, waaw.
Fan ngeen dëkk Sénégal?
Waaw, man maa ngi dëkk usine benn tali.
Ah, benn tali nga jógee ba fii quoi.
Waaw, mais xam nga rek comme quartier bi yëpp benn la. C'est nous dans nous daal, ñu dëkk fii ak benn tali yëpp.
Waaw, parce que benn, waaw, même zone bi la quoi.
Noonu la demee quoi.
D'accord, mais bii rek ngeen yor wala ngeen yeneen yi nga xam ne?
Non, si am na yu nekk kër ga yoo xam ne dañ leen nëbbu.
Ah, dernière minute ngeen leen di gindi quoi.
Noonu la, non, mais am na yoo xam ne da ngay génne, am na yoo xam ne mënoo leen génne.
Yoo xam ne nii noonu xëcc xëcc yi nii.
Parfois dégg naa dañuy denc xar yi gën a baax yi quoi pour lamine yi, pour bët.
Non, xam nga xar xar moom
Xam nga tey jii yow kii ñu génnee nii rek, kii extra la.
Kii instant dañu am client yoo xam ne tey.
Waaw, bii moom
Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee, bu ñu ko gisee, bu ñu ko hésité sax, dañ koy jël yóbbu.
Bi kanam bi yàgg fi kana?
Ah.
Bi yàgg fi ba ñu indi?
Kii nee naa la instant yii nii man su ma calculé moo ngi def si man benn.
Non, yàgg na ba ñu indi si gétt bi laax, yàgg na si gétt bi.
Non, ba ñuy waaj defar fii rek laa koy indi.
Ah ok, non, bii moom day jar moom.
Non, am na xar yoo xam ne.
Incha Allah.
Incha Allah, non, day jar, maa la ko moom, macha Allah.
Am na xar yoo xam ne duñ ko génne parce que client yi yoo xam ne ñoom mënuñ ñëw fii.
Da leen a woote, waaw.
Am na client yoo xam ne mënuñ ñëw, ñëw na alors sa xar yi ñoo jël yóbbu.
Te am na ñoo xam ne yàgg ngeen liggéey ak ñoom.
Waaw, bëri na si.
Ñoo xam ne seen client lañ quoi.
Ay client yi bëri na si.
Donc mais actuellement yi nekk fii am na yu jar.
Waaw, jar na. Bee jar na. Bee jar na. Waaw, Bee tamit jar na.
Ok.
Mais ñu yóbbu tey nag quoi, am na gars yi
Ah d'accord, gars yi jënd yóbbu quoi. D'accord, waaw.
Waaw, xam nga bi moom dugalaat.
Non, dina jar xar yëpp. Xam nga problème bi mooy Dakar dafa xat. Te gars yi amuñ espace. Léegi dañoo tàmm benn technique.
Très bien. Très bien.
Dañuy xaar ba na suba la julli. Ñoom ñëpp a ñëwandoo julli jël Donc suñu patienté rek, xar yi yëpp incha Allah dina jeex quoi.
Ñëw jël si Très bien, très bien, noonu la demee. Day jeex.
Looloo tax nag Ndakaaru problème boobu ñu am.
Problème espace.
Toujours bay gis xar yi fii. Boo duggee si gétt yi.
Yow la.
Mais dama ne xar yi Jarul.
Bu gars yi babbee. Bu demee rek naan lii mënul.
Da nga ne xar yi jarul. Ñu bëri loolu moo leen trompé. Dëgg la nag, espace bi moo tamit du joué tamit, espace bi du joué parce que am ñoo xamante ne mënuñ.
Mais xar bu président Diomaye jënd yomb na de.
Waaw, mais xam nga loolu mooy lu ma la wax rek. Xam nga tey jii président la te jeune la comme ñun, mais war na mën a ñëw, gars yi defal ko xéwal. Loolu dafa neex.
Te et puis tamit day wan ne
Te xam xar bi en temps réel 300 000 nga koy jaay.
Waaw.
Donc si président ñëwee, mën ngeen ko jaay 200 000 parce que.
Bu ñëwoon dama koy defal 200 000, ragal ma loolu. Ndax fay la sant, ma sant fay.
Ah bon.
May gérer loolu.
Daa mel ne kon séeréer ñoo yor réew mi quoi.
Waaw, bu ñëwee dañuy gérer loolu.
Kon instant yéen i buur pëli ah.
Ma sant fay, bu ñëwoon tey jii indi 200 000.
Ah, ngeen fay ko ah. Waaw, macha Allah. Non, Ousmane Sonko premier ministre bi mu ngi ñëw. Su ñëwee rek incha Allah.
Dañ ciy jàpp.
Noonu la.
Ndax jeune la ñuy ay jeune.
Mais en tout cas rafet na. Donc mais ale kii bétail bi mbaa seerul rek aliment bi.
Saako yi ngooñ bi. Ren xaw na wàññeeku quoi, ndax mu gaa ngi koy jaayee 5000, 6000.
Ah, 5000, 6000, ah seen macha Allah.
Wàññeeku na.
Xam naa nag ak nawet bu ñu jëm bi moo tax aussi quoi.
Waaw, moo tax te gars yi lu ñu dencoon dafa bari.
Dañuy dencoon daa bëri. Ah, c'est bien. Donc ngeen waxu leen dara, lii seen stockage la quoi.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Waaw, d'accord, kon xam naa rek ba beneen incha Allah.
Waaw, jàmm ak xewal ak gaynde.
Lay ziar, tur bi naka la?
Maa ngi ziar bu baax, man la Malick Mbaye.
Malick, yaa moom gétt gi nii?
Waaw, sama gétt ngi nii ah.
Ah, macha Allah, xar yi rafet nañ.
Xar yi de ah.
Ah, xar yi, Malick, yàgg nga si yar xar?
Waaw, yàgg naa ci, maa ngi ciy bëgg a yàgg de.
Ñaata at?
Waaw, ça fait presque 10 ans ah.
10 ans.
10 ans maa ngi ci affaire
Ah Malick, yow xam waaw, bay leen tëdd gis.
bi. Non, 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 dama bëgg
Gars yi gis xar yi ah.
Bu baax yi, waaw.
Waaw, xar yi moom macha Allah. Donc yëpp rek ay xar yar la.
Waaw, du yëpp nag ñooy ay xaru yar, am na ci yoo xamante ne xaru.
Ay xari coggal la quoi.
Naa xaru naar yi, waaw.
Mooy coggal gi.
Am na ci, mais coggal bu baax bi la.
Xam naa coggal bi surtout moom bii, xam nga bii coggal la bii. Xam nga damaa xam xar jolof jolof laa moo tax.
Dëgg la.
Waaw, ok.
Am na ci yoo xamante ne maa ko yar quoi.
Tey prix bu gën a ndaw ñaata la fii?
Waaw, prix bi gën a ndaw fii 160.
160 000.
Waaw, gis nga xar yi ni mu baaxee, macha Allah.
Bu gën a ndaw 160. Ana bu ana xar 160 000 kanaa bi taxaw bii la.
Bi gën a ndaw 160, bii 160 la.
Ok.
Bii 160 la.
Ok.
Bi ci des 170.
170.
Waaw, am na yu comme bu noir bële 350 lay jar.
Bee moo gën a cher.
Waaw, bële moo ci gën a cher.
350 naa bi da nga ko yar?
Maa ko yar.
Daaw nga ko yar.
Waaw, bële tamit maa ko yar.
Waaw, amoo boo judd, amoo boo fi juddale boo xam ne yaa ko juddale, amoo ko fi.
Bu juddoo fi.
Waaw.
Ci man bii.
Mooy bii.
Ak bii taxaw.
Ah ok, ñaari yi quoi. Seen yaay moo ngi.
Non, seen yaay nekk fi.
Fan ngay yaree xar?
Tivaouane.
Tivaouane ngay jógee kon.
Sam poulailler quoi. Non, Dakar fii la.
Sa poulailler. Ah, Dakar nga rek, mais Tivaouane poulailler quoi.
Tivaouane la Aha.
Yar bi ma métti na.
Fa la am tool. Waaw, yar xar moom dafa metti.
Waaw, dépense tool la ñuy lekk aussi quoi.
Yar xar dafa metti trop. Te xar yi soo amee xar bu wér, macha Allah, day lekk.
Waaw, loolu moom dañuy lekk, xar kay day lekk.
Waaw.
Day lekk, day
coob moom dañuy lekk bu baax.
Donc mooy looy lancer appel client yi?
Waaw, maa ngi lancé appel client yi, comprendre nga. Ñu ñëw ndax instant yi gisaguñu client yi. Ñu ngi xont chaque instant, chaque instant ñu ngi xont, affaire dafa metti quoi. Client yi daal lañ bëgg ñu ñëw, comprendre nga, jël seen wàll ci bagage yi.
Ñu jox la nga bàyyi nga joxe sa numéro téléphone pour gars yi.
Sama numéro, ku bëgg xar bu baax ñëwal 78 306 17 90.
D'accord, yaa ngi fii si Liberté 5.
Sama xar bi bu baax.
Waaw, bii moom 300, bii mooy bu gën a mag bi. Bii mooy bu 300.
Jël ko 300. 350 lay jël.
350.
Mor yomb la, waxuma 600 de.
350 ah.
350.
Non, ren moom xar daa yomb quoi.
Gis nga bii mooy ndaamal Gossas.
Ndaamal Gossas, macha Allah.
Xar bu baax la. Bii ku am 240 am.
Bi yaa ko judd la quoi.
Maanaam 240 ku ko am.